Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw moom mi nga xam ni moo di président de la République, janoo gi nga xam ni jannoo ko ak askanu Sénégal ngir kat daal di xamal ak leen li nga xam ni moom la ñuy daal di jëdmal, mu nekk élection législative anticipée yi yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Moom mu ne indi na ci ak leeral bu am solo jëmee ci askanu Sénégal, rawat na ñi nga xam ni ñoo di leader politique yi, ngir kat lépp lu mën am nañu suuxat jàmm ci mim réew di Sénégal, daal di dàggan baatu askan bi, ñi nga xam ni ñoom la askan bi wóolu, ñu daal di leen di fal, maanaam que le meilleur gagne. Ca loolee sax mu daal di addu jëmee ci li nga xam ni moo di jëm ci coowu Bougane Gueye Dany, borom njiitalu Gëm Sa Bopp, bokk ci coalition bi nga xam ni moo di coalition Sàmm Sa Kàddu. Ca loolee, ginnaaw bi nga xam ni moom journaliste bi li daal na koy posé question, moom président de la République daal di ne addu jëmee, mën nañ ne moom njiitalu Gëm Sa Bopp bi le waroon na mën a desal as tuuti, ndax kat loolee dafa daal di nekk li nga am ni lu daal di am solo la, ndax kat ginnaaw bi nga xam ne fépp président di nekk bu nekk, ñëpp xam nañ dañuy am li nga xam ni moo di zone sécurisée. Te loolee sax tax na jamono guñ toll nii, ginnaaw ba ñi nga xam ne ñooy takk der yi di force de défense et de sécurité yi daal di sàkkoo ci Bougane Gueye Dany ak oto yi nga xam ne àndoon na ko comme cortège, ne ko kat costel nga xaar ba président jàll, waroon na mën a desal ab tuuti costel, daal di xaar président daal di jàll, waaye defu ko benn yoon. Moom nag président de la République daal di xamal askanu Sénégal, rawat na journaliste yi faro foofu le, daal di leen xamal bu baax a baax moom ginnaaw ba mu prêter serment ba ko Sénégalais wóoloo fal ko ci 54%, waat gi nga xam ni waatoon na ko tey jilee, loolu la daal di gën a gëm te loolu lay gën a confirmer, mooy kat lépp lu jëm ci wàllum yoon moom du ci àddu, du ci wax benn yoon. Ba saa su ne képp koo xam ni wax nga lu jëm ci moom, da ngay dégg ne mën la yoon na def liggéeyam. Kon nag tey jii loolu la daal di adduwaat, daal di ne xamle ginnaaw ba Bougane Gueye Dany foofee ca Tamba jàpp nañ ko ngir kat barkeel, waaye kat lu mënta am ba am, président de la République daal di ne xamle na yoon daal def liggéeyam, waaye mu ngi ñaanal président Bougane Gueye, borom jiital Gëm Sa Bopp, ñu bàyyi Yàlla defal ko sutura ba mu mën a delluwaat ci famem, su fekkee ni yoon toppeewu ko dara, comme nu mu ko njëkkee defee jamono bee passé bi nga xam ni jàppoon nañ ko fii ci Dakar te daal koy bàyyi mu ñibbi këram. Su fekkee ni ñort nañ le 30 deful dara, yoon tamit dina ko bàyyi mu daal di ñibbi foofee nga xam ne moo di këram. Waaye li ci mënta am ba am, mu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla defal ko sutura ba mu ñibbi foofee nga xam ne moo di këram, ndax kat moom yéenewul benn yoon kenn nga nekk ci tolof tolof, ndax ñëpp moo leen bokk njaboote, muy nekk président de la République du Sénégal. Kon nag daanaka président ci addu gi nga addu, mën nañ ne yéenewul benn yoon Bougane Gueye Dany foofee nga xam ne moo di prison, waaye nag yoon moo daa def liggéeyam te yoon boobee moo daal di jàpp, ndax kat président Bougane Gueye Dany dafa respecté woon benn yoon charte nday réew yi nga xam ni ñoom la ñi nga xam ne takk der yi di gendarmerie daal koy sant ngir kat mu daal di costé xaar ñi nga xam ne ba président de la République génn foofee nga xam ne moo di Bakel. Waaye lu ci mënta am baam, dañu xool le 30 naka la waane di mujj ak gëtam. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, nag kat saa su ne loolu na nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.